Jërë ngeen jëf. Kon ba tey mbokki internet Allô Sénégal, tey nag ki ñu leen indi laatal dafa nekk borom xam-xam, nekk le jeune mara, ñu naan ko sëñ Jamil. Tabarakallahu, ku yàgg a suivre suñ seen xam nga ni borom xam-xam la, waaye tamit nekk na koo xamante ni ku siiw la ci wàllum nekkee, rawatina wàllum ngóora, ci di ci spécialiste wax dëgg Yàlla. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji nga xamante ni moom moo dox ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Confirmation la wala tamit revanche lay doon. Dina ci indi ay révélation, dina ci indi tamit ay leeral, jox ci tamit ay tegtal yu ama am solo. Waaye tamit dinañ waxtaan ci langue politique gi, ndax gis nañ élection yi ni mu tëddee nii, war na cee def ay leeral wala daf cee def ay révélation ci camp opposition bi, waaye tamit ci camp pouvoir bi. Wax dëgg Yàlla, bu ngeen bëggee xam-xam wala bu ngeen bëggee tamit njariñ, topp leen ñu rek ci biir émission bi nii. Ñu bàyyi la rek sëñ Jamil nga nuyu mbokk internet Allô Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Alhamdulillahi lasi xalaqa samawat wal ard wa jaala sulumat wa nuur suma lasina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Huwa allazi xalaqakum min tiin suma xadaa ajalan wa ajalun musamman indahu suma antum tamtarun. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa bitim réew, di nuyu waa Sénégal, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm, di ñaan kilifa diine yi suñu borom guddal seen fan, kilifa aadinu kasaaka, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne njariñ la mu tasaare ko ci réew mi, tasaare ko ci bitim réew. Bisimilah.
Bisimilah. Jërëjëf sëñ Jamil, comme ni nga ko daan yàgg defee rek, gannaaw toogaay bu jekk bi ak yar geeg dal gi, li ñu gën a neex ci yow mooy sa xam-xam, waaye rawatina dimbali gi nga xam ne yaa ngi koy dimbali jaami ci wàllum ngóora. Dem nga nag ba spécialisé wu ci, wax dëgg Yàlla, ndax bokkook maara yi nga xamante ni dañuy toog ne ñoo ñu mën lu ne. Yow nag da nga jël sa xam-xam spécialisé ko ci wàllum ngóora, rawatina butéel bi nga xamante ni yaa ngi koy joxe fii ci Sénégal, waaye ci bitim réew ku ne nga yebal ko fa di fa joxe butéel bi. Butéel bi ban njariñ nga ci gis?
Jërëjëf. Njariñu butéel bi moom moo nekk nii, day dox ci wàllum kattan, te saa borom dogal na butéel bii naa la ba tàyyi. Baraana ñoo xam ne seenu njariñ ci butéel bi lay génne.
Dëgg la.
Baraana ñoo xam tamit seenu tamit ci butéel bi lay génne. Butéel bii day dox ci kattan, mooy ki nga xam ne xawraam dafa dellu. Te awra damay faral di wax siddit la rek. Damay faral di wax tamit koo xam tamit kattanam dafa néew. Te kattan gu néew li koy sabab dafa bari lool. Te butéel bi képp koo xam ne suñu borom dogal na ne am nga ko ci kattanal, fi nga ko naanee fi ngay gën a sintaa. Te maa ngi sàkku ñi nga xam ne yàgg nañoo dem di ñaanlu te musuñu gis résultat ci wàllum kattan, nañ ma woo, te Yàlla naa sim ku ma ci woo sa xaaji faju.
jooni jooni Wallaahi dëgg.
Te li tax ma wax ko, dama kaa teg fu wér. Baraana sëriñ soo xam ne yaa ngi leen dégg, la ñuy joxe ci wàllum kattan ci man lañ koy jëlee di ko joxe, ñu jàpp ne seenu jàmbaata man la.
Wallaahi.
Bitel bii fii Allemagne, Amérique, Espagne, États-Unis ak fii di Italie, baraana ay bëri wute yoo xam ne am na nit ñoo xam ne dañ ma faa nekkal, ma leen koy jox ñu ko fay joxewaat.
Dëgg la.
Bari na ci médecin yoo xam ne dama leen koy jox ñu koy joxe, ndax dañ kaa liggéey ci wa yusidukum quwwatan ilaa quwwatikum.
La ilaha illallah.
Aaya Alxuraan bu nekk ci biir ñu koy liggéey ci wàllum kattan. Waaye nag bitel bi képp ko am da nga koy naan léegi léegi sëriñ tay léegi su amul gannaaw.
Jooni jooni la.
Te boo ko naan tamit suñu borom dogal sa awra dafa xaw a dellu, boo ko naan awra bi day dellu, ndax awra damay faral di wax sidit la rek, sidit yooyu ne day fecceku. Ci kàttanu saa borom ko am bitel gi sa aajo, sa njàqal ci wàllum kattan, sa njàqal ci néegum sëy moom jeex na.
Jeex na.
Te wallaay naa si baraana nit koo xam ne tamit mi ngi dem ci àll bi fu ne mu ngi fi wër ba bàyyi sëriñ. Na ma woo.
Dëgg la.
Woo sa aajo faju. Wallaay naa ci bitel bi dama ci amul may. Waaw.
Yow sag may mën nañ ni yemul ci butéel bi, waaye dafa yem ci wàllum ngóora, wàllum sëy sax la ñuy wax.
Mbirum sëy dama bëgg bu jàllee ma xam ne spécial waxtaan kattan rek, maam li waral ngóora. Maam li waral Li ko waral nga xam ne boo ñëwee dama lay waral nit ki lan moo tax muy tale ak lan moo tax tamit kàttanam di gaaw bi kii yëpp.
Sëñ bi ñeme nga de.
Boo ñëwee dinaa la ko leeral par benn par benn, wax la tamit lan mooy njariñ la. Waaye nag incha Allah ku am jafe-jafe woo ma te ko ma woo sa aajo faju incha Allah rabbi.
Waaye fi ñuy dal rek mooy ci wàllum ngóora ba léegi. Wàllum fas yi nga xamante ni yaa ngi koy joxe, ndax bëri na ci ay retombées yoo xamante ni dal nañu ci wàllum fas googu.
Waaw, mbirum fas gi moo nekk nii. Fas gi sëñ moom day dox ci nopp.
Nopp.
Xam nga nopp dafa bëri ay façon yu wute.
Dëgg la.
Ba waaye nag du ma ko defal nag koo xam ne amut soxna.
Sama genre
képp ku ma ko defal koo mën a doon, dana la topp topp ni woo xam ne dana la mën ne comme ne xaj toppee boromam. Fas gi tamit képp koo xam ne tamit am nga ko, maanaam ngay moo xam góor la, moo xam jigéen la.
Dëgg la.
Ci diggante woo ñaari way dencante, maanaam koo xam ne sëñu da kaa wan ginnaaw, koo xam ne jëm da kaa wan ginnaaw. Kum moo doon ci àdduna, ba ma wooyee ma fasal ko ci 12 fas, 12 fas. Am na lu ma koy boole ko xar muy nàmpal. Xar moomee bu ma ko joxee ba mu nàmp ko, man mi nga def sa mënatuma kaa dindi. Wallaahi sim, man mi nga def mënatuma kaa dindi. Fas gii moo nekk ni 12 fas laa koy fas. Ku nekk bitim réew, ku nekk Sénégal gii laa ci yemale.
Dëgg la.
Moo xam ne nit koo xam ne day bëggante ab tubaab, te tubaab ba gën a naqare nit lu kuy jàpp. Te ku ñëw ma jàppal la ko, defal la ko ci fas gii. Am na lu ma koy booleel. Beneen bi nga xam ne tamit moo ci topp tamit mooy koo xam ne day liggéeyal doomu aadama.
Waaw.
Bëgg diggante moom gën a tax gën a neex. Na ma woo ma fasal ko fas gi, dafa boole ko la ma koy boole na ko demal. Diir bu gàtt dana ma woo na ma li ma bëgg am naa ko. Fas gi tamit képp koo xam ne tamit Maanaam da ngay bëggante doomu aadama te takk ko bul ma woo. Ki ma bëgg mu woo ma, ki nga xam daa yor soxnaam maanaam war ko ginnaaw, wala ko xam daa yor borom ko wan borom ko ginnaaw, ma woo.
Dëgg la.
Buñ ci juboo dama daar daar bi mu gis ko.
nga defal ko ci Dëgg la.
Wallaahi laasim.
Waaye sëñ bi, yéeme gi nga yéeme dem na ba wax dëgg Yàlla, jariñ gi ngay jariñ doomu aadama yi, macha Allah, dem na ba da nga ciy yokk leneen. Li nga ciy yokk tey nag mooy jaaro bi. Jaaro bi nag bëgg naa nga présenté ko tey nit ñi, ndax lu bees la.
Mbirum jaaro moom ñi koy tudd bay na lool. Jaaro dafa am ay wute, dafa am ay façon taw yu am yoo xam ne dañoo wute.
Dëgg la.
Moom laa takk nii. Jaaro bu vert bi ak jaaro boo xam bu ci nekk dafa am lu muy jariñ.
Jekk na lool sax.
Jaaro bi képp koo xam ne suñu ma doon am nga ko. Maanaam boo ko takkee, sa dund laa noppee nga ak ñàkk.
Noppee nga ak ñàkk.
Jaaro bi képp ko am, foo mën a denk, foo mën a nekk da nga dellusi. Damay faral di wax nit dana tukki wala mu dem fenn te du dellusiwaat. Te jaaro bi ku ko am, foo mën a nekk da nga dellusiwaat. Te foo mën a nekk la nga am di liggéey, da nga ko téye sa loxo, maanaam da nga ko jëriñoo.
Day toog.
Ndax nit dana liggéey ba sonn, yor ay liggéey alalam ci at yi bari, ñëw lekk ko ci ay fan wala mu yàq ko ci ay fan. Te loolu amul njëriñ, te na nga koy defee métti na lool.
Dëgg la.
Jaaro bi képp koo xam takk nga ko, ci kàttanu saa borom nit mën laa njabar ba jàpp la.
Oh.
Képp koo xam ne takk nga ko, ci kàttanu saa borom lépp looy wut da nga ko am. Te ku ko takk ak ko takk duñu yem.
Dëgg la.
Li ñu am ci njëriñ ëpp na 20,000 njëriñ ak lu teg. Te ku ko takk doo dee ci lakk, doo dee ci accident, te foo mën a dem da nga dellusi. Wallaahi naasim.
Dëgg la.
Per baa ngi.
Sëñ bi, dafa mel ni sa jaaro yi daa yéeme de.
Waaw, jaaro bi moom comme li ma la ci wax léegi rek, maanaam ku ko am ak ku ko amul duñu yem, duñ bokk. Jaaro bi ku ko am ci kàttanu saa borom loo mën a am da nga ko téye.
Dëgg la.
Jaaro bi ku ko am ci kàttanu saa borom, insha Allah rabbi, ak koo mën a ànd doo leen boo yem ba faaw fekk amul jaaro bi. Te ku ko am lijjanti ak loo mën a lijjanti ci àdduna loolu yaa ci jot, ak loo mën a xëccoo ci àdduna loolu yaa ci jot. Waaye nag ñi ko war a mën a am dëgg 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 mooy ñi génn.
Ñi génn.
Ñi nekk Sénégal gii. Donte sax ñi nekk Sénégal war nañ ko am, waaye dafa am ñoo xam ne boo fekkee da ngaa génn ci réewu jàmm, ci réewu jàmm, wutal jaaro bi ndax baax na ci yow. Ndax jaaro bi faral di wax naan ku ko yor ak koo ma doon ci àdduna, wallahi naasim, foo mën a dem da nga delsi, te loo yor da nga ko téye. Te ci kàttanu saa borom, insha Allah rabbi, li ngay bëgg di ko wut da nga am.
Est-ce que Dëgg la.
Jaaro bi lépp a ngi ci. Fa laa ci mën a yem nag.
Waaye da nga wax ni ko war a wut mooy ñi nekk bitim réew. Te ñi nekk ci bitim réew, wax dëgg Yàlla, li ñu gën a yittewoo mooy wàllum këyit. Est-ce que di nga lijjanti, di nga dugg ci wàllum këyit googu noonu?
Mbirum këyit moom nee naa la mën naa ci ñaan, te ki ma jamono yi ñu toll mën naa ci ñaan. Ci kàttanu saa borom du ma ko jox dara. Dañuy déggante, ma wax ko ni ma ko bëggee, ma defee ko ni ma ko bëggee, ci kàttanu aajoom faju. Mbirum këyit ak koo xam dañ koy teg ci koso, ak koo xam day nekk ci ab société liggéey, ñett yi mën naa leen ñaan te mu leen teg bët.
Ah.
Ci ismullahi ahsam ci laa leen liggéeyal, wax leen leen wax ñu def ko seen aajo faju. Insha Allah rabbi, képp koo xam ne bëgg ngay këyit, nga dem fu nekk dem fa te mënoo am li nga bëgg, ci kàttanu Yàlla woo ma, boo ma wooyee sa aajo faju.
Est-ce que Macha Allah, jërëjëf sëñ bi.
insha Allah rabbi.
Waaye fi ñuy daanee rek mooy wàllum actualité biñ ci njëkkee mooy wàllum làmb ji. Gis nañ ni fan yi di ñëw, Balla Gaye 2 war naa bëri ak Gris Bordeaux.
Waaw, mbirum làmb ji moom, la ma la ci mën a wax lenn la, maanaam képp koo xam ne maanaam yaa ngi ci ñoom ñaar ñu ma ci déggal laa. Mooy ñi ànd ak Balla Gaye ak ñi ànd ak Gris Bordeaux, ku ma ci dégg, boo mën a saraxe furi ak ndox mu sedd ak glace def ko.
Lan?
Ku ko ci def de, la nga bëgg de, incha Allah ma ngay rafet naa ci njort da nga ko am.
Gëm nga ni làmb ji?
Dama ne Balla Gaye, Gris Bordeaux, ñaar ñi nga xam ne ku ci njëkk a def lii ma la wax, suñu boom dana sutura, da nga am li nga bëgg.
waaw. Kan nga gis ni moo jekkoo?
Loolu moom du ma leeral Nekkul lu may leer, waaye lii daal sarax bii bu ñu ko mën a génne nañ ko def.
ci mystique.
Te mooy lan? Furi lu mel ne pomme wala banana wala orange wala glace wala ndox, ñett yi bu nga génn seen aajo, ku ci génn rek, suñu boobu mën naa di mën nga am ndam.
Est-ce que Waaye
Incha Allah rabbi. Ku ma koo xam ne daal jege na leen, nañ ko génn. Soxla ma ñu woo ma, soxla ma ñu woo, waaye ku ma ci dégg saraxe ko. Ku ci def lii ma wax da nga am ndam, wallahi naa si, incha Allah rabbi.
Est-ce que macha Allah. Waaye fi ñuy daaneel rek mooy wàllum langue politique bi. Ndax gis nañ wax dëgg Yàlla, élection yi nga xamante ni moom lañ génn dimanche bi passé, gis nga ba léegi résultat yi mënuñ koo génn. Ñii ne nañ Yewwi moo gañe, ñii ne nañ nguur gi moo gañe.
En tout cas daal li ma leen wax, Ousmane Sonko moom lépp lu mu bokk suñu borom dana ko jàppale, wax naa ko tey. Te jàpp naa ne lii mu am nii, ndam lu leer nañ ñi la ñëpp teg seen bët.
Dëgg la.
Te Ousmane Sonko ku ànd ak moom, suñu borom jàppale, ku ànd ak moom nag ah.
Gis nga loolu.
Ànd ak moom rek moo wóor de.
Gis nga loolu.
Loolu laa gis. Te jàpp naa tamit ci kàttanu saa borom élection yi di ñëwaat, incha Allah suñu borom mën na kaa defal am ndam.
Kan, Sonko?
Man Yàlla suñu borom mën na kaa defal la am ndam laa.
Élection yi di ñëw sëñ bi 2024 la de.
Ah, ci ka élection yi ñëw, am naa yaakaar ci Ousmane Sonko suñu borom mën na kaa defal ndam, ndax lii ma gis nii muy baax. Mu ñëwee rek musiba am. Loolu nag nekk lu may leeral.
Tàggatool te nga wax ci wàllu.
La ci des nag maa ngi tuub bu baax di jégalu, di ñaan saa borom subhanahu wa taala ku aajam dara faju, Yàlla nga ma woo.
Amiin waay.
Te ku ma woo sa aajo faju, incha Allah rabbi.
Amiin.
Maa ngi tuub bu baax di jégalu. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi. Ki ngeen amoon nag mooy Serigne Jamil, tabarakallahu, nekk jeune mara, nekk koo xamante ne wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ko ci wàllum ragal Yàlla, ñëpp xam nañ ko tamit ci wàllum ñaan Yàlla. Que képp koo xamante ni am nga aajo rek, wax dëgg Yàlla, boo jëflantee ak moom wala boo jàppante ak moom, yaa gëm nañ ni di nga ci am saafara. Mbokk internet Allô Sénégal, nii leen leen indiloon ci seen émission Mara, dalaloon seen Jamil. Jërë ngeen jëf, ñu leen jox dig daje ëllëg ci beneen émission.
Incha Allah.